Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi dini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Waaw, mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar, di leen màggal. Ci biir siyaar bi, ñu ngi ciy jiital suñu wasila, suñu bunt ci Yàlla, Cheikh Massamba Diop, di ko sant, di ko gërëm ci bés bi. Waaw, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di wax ne nag ñu ngi fii ci Kër Massar, Daaru Miset. Waaw, di wax ne kon ni ñu koy faral di defee rek chaque année, muy cant annuel yi ñuy amal fii unité 6. Waaw, Yàlla dogal ren nag ak contexte corona bi, mesure barrière yi ñuy wax ak ndogalu gouvernement bi ak yooyu yëpp, arrêté bi ministériel bi moo tax mujjeewul antu daal. Ndax daanaka heure yi daan na fekk cant yi di ñu nekk ci ba fee ca bayaal ba sax ñu def fa tànt bu mag moo fay amee. Mais ren nag, comme ni ñuy wax rek, contexte Covid bi daal moo waral ñu tënk ko, def ko lu sew ndeem lu mënta ñàkk. Ci suba si def nañ fi ab jàmbut kaamil, wàcce nañ ko. Buñ jugee ci loolu tamit, kilifa yi saraa nañ, sang bi saraana ak yenn jëwriñ ci kër gi. Waaye ñu ngi sant ñëpp, ñu ngi gërëm ñëpp, di sant Ndiamé TV bi nga xam ne depuis si suba ñoom ils n'ont pas manqué à l'appel, ñoom ñoo couvrir événement bi. Di leen ci sant, di leen ci gërëm, di gërëm mbokk taalibe, di gërëm taalibe Cheikh Massamba Diop yëpp. Di sant Cheikh Souleymane Niane, waaw, di sant bu baaxaat bu baaxaat, di ñaanal mu yàgg fi lool te wër, Cheikh Massamba Diop. Waaw, di ñaanal ñëpp daal, di wax ne Yàlla nañ ko teewe ay déwéni déwén déwén. Kilifa bi saraana, waaw, wax na lu am solo, Yàlla nañ ci jàngatee, ñëpp daal jëriñu si.
Waa Ndiamé TV, ñu ngi siyaar bu wér, di màggal, di joxaat cër bu wér, maam di gërëm teewaay bi ci bis bi, rafet na lool. Waaw, sunu teewaay nag ci bis bi, maanaam lenn kese la, muy ñëw ànd ak suñu wasila, muy Cheikh Al Assane Diouf. Mu xam ñu xam ni ñëpp xam ni bis bii bisub sëriñam la, mu wooñu ngir ñu sant la ko Yàlla ci bisub sëriñam bii. Moo tax képp koo xam ni maanaam jokk nga Cheikh Assane baa nga ànd ak moom tey, wane nga sa mbégte ci bis bii nga xam ne mooy bisub sëriñam.
Maa ngi lay siyaar, Baye Aliou, Ndiamé TV, di la siyaar, di la màggal, di la jox sa wàccuwaay, di siyaar góor Yàlla yëpp ci bés bi tey, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay ci bés bi nga xam te ne mooy bésu sunu maam, di maam sang Diop, Diop Kurus. Àndoon ak sunu sang, mu ñëw siyaar si ki nga xamante ne mooy sangam, ñu ñëw siyaare ko ci bés bi nga xamante ne ci la ñuy yokkoo mi sunu yokkute saayran wa baat nan ci bés bii nii. Waaw, parce que sama sëriñ li mu def ma am yitte ànd ak moom ñëw siyaare ko, mooy sëriñam li mu def ci moom la def ci man. Arfin bi arfin mi baat bi nga xamante ni mooy laa ilaaha illallah wax dëwoo laa sharika, di secret boobu nga xamante ni képp koo xamante ni nekk nga julit moo la def julit. Baat boobu la def ci man, mu nekk ci moom, mu def ko ci moom. Ñun ñëpp ñu ànd tey ak Amana Rasoul ñëw siyaar ci bés bi. Bés boobu nag, siyaar bi ñu ñëw siyaar mooy yokkute, ndax bés boobu mooy sunu yokkute sang. Bu ñu ñëwee siyaar tamit ñun mooy sunu yokkute. Moo tax faw ñu ñëw ànd ak moom siyaare, santale ko bés boobu, santale ko Yàlla mi kalima laa ilaaha illallah bi nga xam te ne moom la def ci ñun.
Li waa ji wax ni ku santul nit rek doo sant Yàlla. Kon sant gi ngay sant nit moo war a sant bi ngay sant Yàlla ak saafi, kon suñu borom di ko mën a gërëm. Kon sant rek moo ñu indi tey fii, leneen indiwu fi lu sant. Maanaam ak sëriñ indiwu fi, ak taalibe indiwuñ fi, lenn dañu fay indiwut, ab mbooloo indiwuñ fi, ab daje dañu fay indiwut, lekk dañu fay indiwut, naan dañu fay indiwut, waaye bisu sant rek moo ñu fi indi, mooy sant ak Yàlla. Lu Yàlla wax ni day zakartum la azidannakum, bu ngeen santul Yàlla, bu ngeen santul nit rek du ngeen sant Yàlla. Amaan loolu moo waral ñu ànd ak suñu sëriñ bu tedd bi ñëw santale ko bisub sëriñam bii. Amaan loolu moo waraloon teewaay bi.
Waaw, sama mbokk soxna yi nga xam te ne ñoo ngi doon góor Yàlla moom, maa ngi dagaan ci ñoom ñu góorgóorlu ci Yàlla borom jaam ñi, ndax Yàlla moom tey amaana jëmmi soxna la ñu yor, mais li ñu séntu si ñun mooy jëmmi, mooy li nga xam te ne mooy dundu góor.
Dundu góor nag, bu ñu nee góor, jëmm taxul ñuy wax, mais góor mooy góor Yàlla borom jaam ñi, ki nga xamante ne day góor ci Yàlla, kooku mooy góor. Di soññ soxna yi ñu gën cee yokk, def ci pasteef, lijjanti Yàlla borom jaam ñi ba am ko, parce que ñoom ñoo yor kër yi, yor tout tànk yi, war a def ci ñoom Yàlla. Ndax kenn ku si nekk, Olof Njaay nee li nga am lu ne boo ko amee doo ko jéggaani. Kon soxna yi nañ gën a góorgóorlu ci Yàlla, di jaamu Yàlla bu bira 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 bir, seen guddi ak seen bëccëg yi, loolu mooy seen cër. Soxna yi nga xam te ne xamaguñu Yàlla tamit, li seen cër mooy ñu xam Yàlla borom jaam ñi, parce que loolu mooy li leen di dimbali àdduna, moo leen di dimbali alaaxira. Ndax Yàlla bu jëlee xam-xamam jox la ko, lu toll ni nga xam te ne nit moo ko remplacé ci kaw suuf, mu dénk la ko moom Yàlla borom jaam ñi. Comme yow, li la war mooy nga lijjanti Yàlla jooju am ko ngir mën a yor say njaboot, yor sa bopp, yor sa àdduna. Ndax lii mooy ngëneel gi nga xam te ne àdduna, ngëneelu àdduna ak alaaxira. Jaam bi nga xam te ne xamoo Yàlla moom, yoroo ngëneelu àdduna ak alaaxira. Képp koo xam ne xam nga Yàlla nag, yor nga ngëneelu àdduna ak alaaxira. Te ngëneel boobu mooy baatu laa ilaaha illallaah wahdahu laa sharika lah.
Allahu la ilaha illallah yaram rijal la ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, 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 Yàlla yaa ñu moom ja Yàlla la ilaha illallah, rijaalu la ilaha illallah, kamalu la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah. Adiya Maam Assane Diouf, Yàlla na fi yàgg lool Diouf te wér.
La ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab Rasulullah, la ilaha illallah. Ca Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab Rasulullah, la ilaha illallah. Ca Yàlla la ilaha illallah. Rijalu la ilaha illallah, la ilaha illallah ya Rab Rasulullah, la ilaha illallah. Adiya baay.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.